Ñu dem ci Cheikh Thiam moom démb, bu fekkee Alaaji Modou Diouf pare na. Cheikh Thiam dañ ko convoqué woon démb ci 15 heures. Dañ ko convoqué nag mu ne wuy ji. Ñu fàttali leen nag as lëf ci Cheikh, vidéo bi mujjee def te mu metti woon Sénégal yi bare bare bu Ousmane Sonko sax doon ko mettitlu. Ñu dem déglu ci vidéo bi Cheikh waxoon te dellusiwaat.
Mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça, c'est la méthode des ça, c'est la méthode.
Mais
Non, mais je te dis la vérité.
C'est grave.
Non, mais je sais de quoi je parle.
Xanaa c'est dans les prisons.
Non, déglu rek ba wax li ma la wax, Tange, man xam naa li ma la wax te je l'assume. Dama ne ces gens, bu ñu xamee ni ils seront pas capables dans les pays yu muy am, nga xam ni c'est des populistes ñooy ñëw accéder au pouvoir par la terreur la ñuy gouverner. Te fii Sénégal, organisation du monde nga xam ni ñooy surveiller réew yi, ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du Tchad. Nga xam da ngay jàpp nit, woo ko ci sa ginnaaw palais, dóor ko bal ci bopp, jël ko sànni ko jësi bi ci sa ginnaaw dex, ñu lekk ko. Loolu mënoo ko fii. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Mali. Fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir, c'est par la force lañ koy def. Dañuy terroriser nit ñi, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Te kaso boo ci dugal leen nit, gën ngaa bari 2 at day génn. Moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la classe politique ancienne, parce que ñii di gouverner réew mi, man mimoon leen, jiiñu ma leen, mais mimoon lu ma leen dara te xam nañ, xam naa ni amuñu état d'âme. Barki dem bi ma jékki-jékki dégg ñu tàgge ma ni ma ku mel ne par exemple Mamadou Moustapha Ba dafa gaañu, mais man automatiquement dafa am lu ma tikkee, parce que damaa nekkoon ci yeneen i réew yoo xam ni di jax di jëflanteeg ay doomu aadama yoo xam loolu moo nekkoon c'est des seen métier, c'est des tueurs à gages. Ñuy wax nu ñuy éliminer ay doomu aadama, ma leen di ñawal. C'est-à-dire boo déggee Bougane Gueye Dany, malgré lu mu nekk ñu jàppee ko cinéma, mu ne fële bëggu doon a lekk, il avait parfaitement raison de s'en méfier. Képp kuy acteur politique nga mës a diriger nguur gi wala nga bokk ci nga xam ne troisième voie, nga nekk alternative faroog ñi, il faut nga jël say précautions, nga dem uti li ñuy wax antidote ak foo ko ma demal fii ba Israël, au niveau de Mossad, nga dem jënd ko téye ko. Y aura des tentatives d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Loolu moi, c'est moi qui te le dis, je ne le souhaite pas, mais malheureusement fa la ñu jëm.
Mi ngi noonu. Loolu bokk ci leen ay kàddu Cheikh yoo xam ne doon na ko yëkkati ci penc mi ak yeneen ak yeneen yoo xam des fois da nga ko daan déglu dar sa gémmiñ, maanaam day rëy ci yow mi nga xam ni doo ñi may wax yooyu ci penc mi. Cheikh nag da ko doon wax ak wax joo xam ne sax su ko ki koy invité waxee mu ni bàyyi li may wax, may jël samay responsabilité. Démb nag woolu nañ ko ca kanamu yoon, téye nañ ko, tey lañ ko yóbbul procureur.
Waaw, Cheikh day wax dëgg Yàlla daana wax lim daan wax it, am na ñu ci àndoon ak ñoom ba mu jaral leen ñuy jooy wala mu jaral leen ñuy wax wala mu jaral leen ñuy xuloo. Waaye ñooña noona doon wax, bis bi Cheikh wàccee ay d'apport, ñoom ñoo jël seeni biis gàttandu ko, escorté ko, yóbbu ko.
Mooy ñane ñële.
Waaw.
Bokkul ak ñii.
Waaw, ñële.
Waaye yaa ngi ci ñële.
Waaw.
Boo paree di nga ñëw ci ñii.
Waaw.
Demal.
Ñu yóbbu ko, taataagal ko, tatagal ko, xamal ko ne ko yow fii nga bokk. Yaakaar naa ni kilifa yépp gis ngeen leen ci kanam, seen kanam, mu waxtaan ak ñoom, jéggulu leen, ñoom ñu jéggal ko. Mais bu ñëwaatee ci lii nga xamante ni lii moom pour gouvernement bi la wala gouvernement boog, mu wax ci lim ci wax. Lim ci wax it Sénégal gépp dégg ko, yaakaar naa même élément bi jaar na fii. Am ñu ko naqaral Sénégal yi ñu baree baree bare, mais kenn woowu, kenn waxu ko dara. Ba Ousmane Sonko génn naqarlu ko ni seetaan naa benn vidéo, am na ku ñuy tuumaal maanaam, te loola dara fekk ko ci daal. Ba tey ñu woo ko. Mais léegi nag loolu xam naa ni moom bu àggee xaj na dinañ ko wax lan moo war a retard gi, wala dañ ko yëgutoon wala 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 wala.
Waaw, mais bul bàyyi xel nag, saa dala daan wax ne temps justice bokkul ak suñu temps.
Waaw.
Comme li nga waxoon ne keroog naa ni ñu bëri ñu ngi dajale seeni vidéo, maanaam te bis bu ñu leen wooyee dañuy fekk dajale nañ leen vidéo yépp. Moo tax la temps justice bokkul ak suñu temps.
Waaw, temps justice bokkut ak suñu temps, mais tey jii am na ñoo xam ne bu ñu waxee nii balaa émission bee jeex ñu wool ñu ñëw taxaw di la xaar.
Waaw, bokkul nag de.
Mais am na ñoo xam ne dañuy wax lu mat un mois ba nit ñi ñaqarlu ba jooy ba sonn ba ñu xam ne lii mën naa doon erreur, ñu doo ko woolu kooku. Loolu nag mën naa ñàkk maam yoon bii fi nekk di yoon bu bees bu ñu nangu Sénégal yi di leen joxoñ. Nañ jël seeni matukaay, jël seen temps di seetaan émission yi, ndax man musumaa def émission ñaare te gendarmerie woowuñu ma wala police woowuñu ma ba douane ba frontière. Maa ngi leen di nuyu, dañ may woo téléphone di waxtaan ak man.
Waaw.
Lépp lu ma def bu ma nee salaamaaleykum ñu ngi may diglu ba ni ma jeexale. Léeg-léeg ñu conseil ma, léeg-léeg ñu dollil ma si ñoom gendarme yi ak policiers yi.
Waaw.
Kon nag am na si ñoo xam ne même policier boo xamee ne lii du sa domaine, mais lii Assane wax nii kat war naa nangam te yoroo numéro Assane, am nga droit signaler sa collègue ne ko Assane na mu wax sa émission sàngam, boo demee ba minute nangam nga xool leen ko ba xam ñu xool ko. Bu ko defee ñoom bala koo Sénégal yee joxoñ.
Mais lii Assane du keneen nag. Lii Assane du keneen.
Audience bi Assane am. Est-ce que keneen am na ko? Parce que keneen ay mbiram mën naa rëcc ñi wàllu yoon. Mais yow da ngaa bokk nag. Maanaam nekkutoo n'importe qui ci réew mi, da nga bokk ci ñi nga xam ne saa yu ñu xëyee, mu neex mu naqaree, dañ lay seetaan.
Waaw, dañ may seetaan.
Yow say wax ni muy defee effet bët bokkul ak keneen.
Waaw. Mais ñii bu ñu waxee fañ koy waxee sax, boo xoolul logo bi mën nga ko bañ a xam, mais après dañ koy partagé di ko naqarlu.
Mais mën naa bañ a yéex a àgg, mën naa yéex a àgg de.
Waaw, loolu dëgg la, waaye daal nañu taxaw ci loolu yi. Ku ñu joxoñati yenn joxoñ yi sax nañ ci teey, ndax bala ñoo joxoñ affaire politique, bala ñu leen a joxoñ kenn, nañ ko woo ñu corriger ko. Tëj gi moom, ni ma ko waxee woon rek, balaa am premier jour na nga avertissement, garde à vue tuuti, yëngal tuuti, yóbbu mu fanaan yendu 3 fan 4, mu ñëw taxaw, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu mooy corriger bi. Su ñëwaatee dana xoolaat bu baax lan la war a wax ci pénc mi.
Ok.
Te booy wax it, bu fekkee lu la leer la nga taxaw jël si respect, bu dee lu la leeru si biir wax ji, mën nga si samp say laaj, mën nga si dugal it ay questions yoo xamante ni même yoon bu la déggee dina xam ne kii kat li mu wax xamu ko, mais day wax xalaatam. Mais nag am na ñoo xam ne bu ñuy wax seen xalaat, seen xalaat laa wax de, dañuy dëggal seen bopp, mel ne luñ koo dund wala dañ koo xam te xamuñu ko, seen xalaat la ñuy wax.
Mu ngi mel laaju Baye Assane rek, xam nga Baye Assane des fois muy laaj fekk laaju day jàngat.
Voilà, joxe hélas.
Mooy bi mu naan booy bàyyi leen ba àjjuma ngeen ne juleen ak président Macky Sall sol ay faaru baam. Xam nga loolu gars yi dañ laa bàyyi ci biir rek, waaye gis nañ la bu yàgg. Yow ci lëndëm nga nekkoon, waaye fekk na yow ñoom taal nañ làmp ba gis.
Gisuñu, bu ma gisoon jàpp ma de.
Bañ a gis. Di nga naan booy dem leen juleen ak président Macky Sall sol ay faari mbaam ak ay daal di sàkk ay sarax.
président Macky Sall ñoom bëggoon na président Bëggoon na jàppe, waaye naxa naxa la woon de, li mu xam bëriwul de. Moom il faut mu leer naa ñu mu doog a xam.
Non, dama ni gaayam yi jàppe, yow gis nañ la.
Non, gaayam yi jàppeet ñoom moom ay ndaanaan lañ moom. Non, ñooñu moom gaayam yi jàppee sax xam ma leen de man.
D'accord, jërëjëf Ndiogou. En tout cas doy na waar wax ji bi wax ji génne, gaa yi di ko partagé waat sax, ci lañ génnewaat vidéo mi ñu doon wax ci sëriñ si Assane fa la dooree. Nga xam ni man moom jàppoon naa ne Touba duñ ko mës a jéggal. Mais nag comme sëriñ si Yàlla dogal na ni ñoom ñooy yooyu lu bari, ñoom sëñ Touba moom ba mu ne afawtaane ax daay jéggal Touba bi, ay sëtam war nañoo mën a jéggale lu ne. Ginnaaw bu ñu ko jéggalee mu ñëw ci réew mi nag, foogoon nañ dinañ yor beneen doxin, mais après dafa acharné wu ci nguur gi fi nekk bay wax wax yu ëpp. Woo nañ ko nag, xamaguñu ci ban motif lañ ko wooyee, waaye lii daal wax na ko fi.
Waaw, waa ji de, man de jàpp naa ni boo jëlee bi mu doon dal ci sëriñ si ak bi muy dal ci kii lépp, boo ko jàngatee dafa mel ni nit la koo xam ni li muy def yëpp dafa am lu muy nëbb.
Lu muy nëbb.
Dafa am ci lu muy làqatu.
Comme?
Maanaam ñàkk, maanaam fi mu gis ni fa la war a yegg, moom fi mu jàpp dafa faa yeggut. Léegi nag mu bañ nit ñi yëg ni yeggul fële, mu làqatoo yenn yi. Parce que boo seetee que ni waa ji moom ci jëmmi boppam, xoolaatal ay doxalinam bi muy dal ci kaw sëriñ yi, xam nga ay fameem ñi ngi defe naa Touba.
Waaw. Def nañ conférence de presse booba leeral.
Xam nga bi muy dal ci kaw sëriñ si ak façon bi mu ciy dalee.
Waaw.
Dem na ba waa fameem soxla wu ñoo amateeg moom contact.
Waaw, ñoom dañoo dégagé woon seen responsabilité.
Boobu moom jàppoon na ni ci jamono jooju dootul ñëw Sénégal moom.
Waaw.
Loolu la programmé woon. Ndax nag ay mbiram daa doxatut. Mu war a ñëw, looloo ko indi. Bi mu ko indee, ginnaaw yëf yi taxaw na, mu ñëw bëgg a làqatuwaat encore ci politique. Pour man li muy def yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi day nëbbatu fële. Léegi ñëw na fii, tuubal na ñiy, jéggalu na, dem na raam. Xam nga wane nañ ko mu nekk ci sa kanam sëñ Was di wax ne maa ngi tuub, maa ngi raam. Comprendre nga? Nangu ni lépp lu mu mosoon a wax amut.
Amut, waaw.
Bëgg na ci leneen. Léegi nag ñëw ne day sóobu ci li nga xam ne mooy wàllu politique.
Lu mu bëgg a làq ci yow?
Échec bu mu échec.
Fële fi mu ne woon.
Ci ay ci kiiwam quoi, maanaam moom.
Liggéeyam.
Xam naa ne dafa échec, dafa nit ku échec la di làqatoo yenn yi.
Ok.
Man loolu laa gis quoi, maanaam jàppoon na ni peut-être que ni war na mën a toll fenn fi. Jàpp naa ni peut-être am na foo xam ne fii tollu fa. Xam nga dafa am yoo xam ne, xam nga échec Àddina pareen saa am na ñoo xamante bi li ñuy jàppee am ak li ñuy jàppee kii, ça dépend ci nit ki ni muy jàppee yenn yi, li muy jàppee échec. Parce que pareen saa yi mën nga tuddee lenn sax échec, fekk ne du échec. Comprendre nga? Parce que nit ñi fu ne la ñuy rawantee. Di nga gis pareen saa yi nit ku la raw lii, nga raw ko ci leneen, keneen law, maanaam mënoo raw nit ki ci fépp.
Waaw si.
Mais pareen saa yi dafa am benn affaire boo xam ne moom la ñuy jiital rek, muy li nga xamante ni bi mooy li ñuy gis. Daal ne kii am na lii, kii def na lii, kii def na lii, comprendre nga? Pression yooyu nga xamante ni moom lañ koy teg, léegi mu am lay. Ba ma nekkee fële kat talu ma woon a liggéey, ndaxte mu jógi sëriñ seeg kërëb kërëb ak nii ak nii, taalibe yi sax daan nañ ma kar. Comprendre nga? Léegi lay boobu nga xamante ni moom nga doon lay, ginnaaw ñëw nga ba tuub, léegi nag dugg nga ci politique pour gën a jaxase waat say mbir quoi.
Dégg naa.
Maanaam désordre bu mu nekk nii, pour man mbir la pour jéem a nëbb benn pression familiale, kiiwu njaboot et cetera, comprendre, muy làqatu ci yenn yi quoi. Man loolu daal mooy li nga xam ni moom laa gis ci waa ji, parce que boo seetee lii mu wax nii, wax la joo xamante ni bi xam na ni wax ju dangereux la wax bi mu koy wax.
Waaw.
Xam Waaw, xam na ni léegi tamit moom est-ce que tendre pour ñu yóbbu ko fenn fi pour léegi mu am leneen lu mu gën a mën a nëbb, pour mën a wax ne bon léegi lépp gis nga jàppoon nañ ma kii, gis nga dañ maa jàpp, dañ maa tardeel, nguur gee ma doon xeex kii ak kii, parce que fële ne woon na peut-être sëriñ si kii tamit ñëw na léegi laxasu na ci nguur gi nu may réussir, comprendre.
na li ko ci mën a fekkit. Ba mu ñëwee Sénégal ba léegi dañ maa tardeel. Nguur gee ma tardeel,
Am na yu bari yoo xam ne am noo xam ne boo ko melee ci réew mi wut ay lay.
Dëgg dëgg de.
Comprendre.
Nit ñi nu ne la ñuy nëbbatoo seenu ñàkk.
Nu ne la ñuy nëbbatoo seenu ñàkk, façon bu ne di da koy nëbbatoo, da koy làqatoo. Léegi nag par exemple doo comprendre, da nga naan waaw mais waa ji lan moo tax mu def lii, mais boo xoolee rek di nga xam ni par exemple nit ki nit la koo xam ni parce que pertinent wut ci yenn wax yoo xamante ni mi ngi koy wax lu dut ay wax yu rëy. Même bu fekkente ni bii mi ngi la doon wax ci jamono bi muy wax ci sëriñ, wax yu ñaaw rek ngay gis ni moom mooy fës. Day wax wax yoo xam ne wax yu doy waar la. Bu ñëwee fii tamit xam nga c'est comme copier li nga xamante ni bii te copier li nga xamante ni bii mooy Birame Souleye bi mu waxee wax jooju ne gars yi nañ moytu, foofu la jëmale wax ji, yooyu rek lay for dajale daal di ñëw moom daal di ne ñii nañ moytu.
Waaw si.
Yow ñii bëgg a jàpp ñii, yow ku bëgg a jàpp ñenn bañ ñu rëcc tëj frontière yi, logique wut quoi, maanaam fi mu jëmale yëf yi moo lay wan ne la laluwut sax ci xam-xam.
Pourtant même démb même pourtant démb gars yi ñu ngi génn beneen vidéo boo xam ne bi muy wax mu ni Pastef ci veille bi muy génn élection yi.
Waaw.
Sonko Macky Sall da ko jox 500 millions.
Loolu yëpp ay kii la, waa ji yàgg naa bëgg
Nee
Am nay
kii.
na après bi ñu demee bay dugg ci élection yi Macky Sall
preuve de, am nay preuve
Léegi war nañu xool ndax dafa yore ay bor wala lenn yoo xamante, parce que mën na nekk ni bon bor yi kii mën na bañ a fay, bëgg a daw ñu
joxaat leen 1 milliard. Boru lan?
de.
jàpp ko. Yooyu yëpp ay kii
Loolu est-ce que ñeme na koo sos?
Ah non non man bo
Loolu est-ce que ñeme na koo sos?
ah waaw moom laa ko wax, xam nga bi waxee 500 millions yi
Mais loolu est-ce que ñeme na koo sos?
sooy
après dafa wëlbatikuwaat ni Macky Sall da leen a jox 1 milliard.
sooy wóor na Yàlla, wóor na Yàlla xamoo gaay yi.
Mais loolu dafa bari de alaaj, maanaam 1 milliard 500 nee na Macky Sall jox na ko gars yi.
Bu ko ndaw si waxee dëggal na boppam,
Sooy wóor na Yàlla xamoo gaay
te biñ ko gëddee daa dëggal boppam.
Waaw ndaw si wax mu ni ko non non, mu ni ko may ma, may ma li may wax, man xam naa li may wax.
Dafa dëggal boppam.
Non non, li muy wax xamu ci dara, wóor na Yàlla xamu ci dara. Te bu demee fee di nga xam ni xamu ci dara, xamut dara ci li muy wax. Xam nga fareen saay di nga gis nit toog ñu ne dafa am xibaar, fekk ne dañ koy manipuler, te day toog rassuré wu, mel ni comme si moom dafa maîtriser yëf yi, yëf yaa ngi ciy loxoom, fekk billahi dañ koy manipuler.
Day nett, am naa day nettali histoire ba nga bar de yow mi seetaan
Ah da xoolal xoolal, am na yoo xam ne bi dañuy yendu benn mbir ñëw toog ak moom ci plateau toog, fekk ne ki leen ko jox ak leen di manipuler manipuler boo xamante ni bii, mais xoolal te ñoom dañuy yëg ni boroom xam-xam lañ,
di nettali. Waaw.
Waaw.
parce que ki la koy jox da lay xamal ne la lii yow rek yaa ma ci doy, parce que yow nii na maanaam aj la foo xam ne bii yow wuur na li fii nekkoo fa, ba noppi nag mu jox la ay bagaasam.
D'accord.
Boo ñëwee nag di toog nag di wane nag professionnel nga, di impressionné ñi nga nekkal kay nag ay waay, fekk na li ngay wax dara amu ci.
D'accord.
Yow amoo benn preuve ci, dafa am yoo xam ne mënut a génne preuve. Buñ la ci topp, même bu fekkoon ne loolu am na, mënoo am preuve yow.
Fekke woo ko.
Comprendre nga? Donc yooyu mu wax noonu yëpp nag dana ko kii, te nag bu yeboo mu def très attention parce que moom tekkiwul dara ci politique bi.
Waaw, mbokk yi de moom pare na.
Ah waaw, say mbokk est-ce que réconcilier ngeen, est-ce que juboo ngeen ni ngeen war a juboowee?
May ko ay mbokkam de gisuma, xam naa duñ jóg moom, duñ si jóg de.
Am na yu
Assane,
Daa mel ne amoon nay soppe
bari yoo
looy
de, am
xamante
dugg ci ay mbokk.
déet, amoon nay soppe mbokk laa comme ça nit ku ami mbokk. Am na ñoo xam ne buñ leen nee kirtim comme Sonko, xam nga dafa ami mbokk.
Bu ñu ne kirtim Sénégal dañoo jóg.
Da ngay ñàdd.
Mais boo dee xool ñi fi nekk nii ñëpp amuñu mbokk, maam seen i mbokk jóguñu, ndax dañuy seen i mbokk xañ na ànduñoo ak ñoom si propos yi ñu doon def.
Dafa am propos yoo xamante ni Jarul di loolu.
Boo ko dee def say mbokk duñu si ànd.
Jarul di.
Jërëjëf.